Bismillahi rahmani rahim. Ya rabbana innal wara tadara li awliyaika ma'an yash'un.
Rajim. Bismillahi rahmani rahim.
Wara tadara.
Alhamdulillahi allazi qaala fi muhkami tanzil: min almuminina rijalun saddaqu ma ahadu llaha alayhi, fa minhum man qada nahbuhu wa minhum man yantaziru wa ma baddalu tabdila. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Cuurur Sekk ak gox yi ko wër yépp, nu ngi leen di boole nuyoo bu tedd bi jullit war di génne ci làmmiñam jotal ko ci ay mbokki jullitam. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu ngi jiital ci kàddu yi sant Yàlla sunu borom, moom mi waral lépp, di seere ni moom rekk mooy boroom bu ñu war a jaamu, jaamu gi jur njariñ, nu ñàkk koo jaamu mu jural nu lor tey ak ëllëg. Di seere ni moom rekk moo yeyoo nguur gu dootul jeex, moo nu sàkk, moo nuy rey, moo nuy dundal, moo nuy àtte ëllëg ca bis pénc ba. Di seere ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndawam la, moo ko yónni ci dëgg, jox ko ngën gi diine muy islaam, defal nu tawféex ñu bokk ci njabootu islaam. Di julli ci ndawam loolu, julli bu sell, di sërmal ci moom, di sant Cheikhul Xadim liggéeykatam bi, jàmbaaram ji, ki nu yaakaar àdduna ak alaxira. Yàlla na nu nangul sunu taalibe. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa Bachir mi toog ci jataayam te mate ko sëkk, Yàlla na ko Yàlla dolli wér ak kàttan, yàggal ko lool ci sunu kanam, mu yàgg noo jox ndigal, te Yàlla bu nu cat jàpp ba ñu moy ndigalam. Nu ngi nuyu waa dëkk bi yépp, di nuyu borom dëkk bi Baye Ngagne Seck ak mboolem ñi ci dëkk bi, di nuyu tam dëkk yi ko wër yépp. Kër Nguraa ngi nii, Kokkee ngi nii, Ngañaxa ngi nii, dëkk yu baree bare ko wër. Kon nu ngi nuyu ñëpp, den jox seen wàccuwaay, jaare ko ci sunu rakk ji toog te nga xam ni sama am lanteeg dëkk bi ci moom la sababoo, muy sëñ Seex Loo Jóob bi sëñ Ibrahima di sàkku rek pour lu teew ci moo nu jokk. Nu ngi koy nuyu di ko yóbbante nuyoo ci sunu wéyjur Baye Daam Jóob, di ñaan mu yàgg fi te wér. Di ñaanal tam sëriñ Kokki sunu baay sëñ Xabbaan Jóob, Yàlla na ko Yàlla yàggal ci sunu kanam. Di nuyu waa daara ji yépp, di nuyu bu baax nag waa dëkk bi ak ñiñ fi fekk ñëpp, bàyyiwuñu kenn, rawatina njabootu sëriñ Touba gi. Touba jokk soriwul fii dara. Ñu ngi nuyu sunu soppe, sunu sëriñ sëñ Karim Mbàkke mu sëñ Amar Fall Mbàkke mu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara mu Xaadimu Rasul. Di nuyu mboolem mbokkam yi nga xam ne ñu ngi ci gox bi, di leen ziyaara, di leen jox seen cër bi leen Yàlla jox. Ñi bokk ci sëriñ bi ak nuñ ci bokke, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Nuyu waa dëkk bi nag, góoru Yàlla yeeg soxna yépp, bàyyiwuñu kenn. Waaye beral nuyoo sëñ Ibrahima Seen Lamp, di ko sant bu baax ci taxawaay bi ak mbokk yi mu àndal yépp ngir woote guddi gu toll nii jagleel ko Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke, borom guy mbind ak Mbàkke Kajoor. Xam naa li ñuy waxtaan day dem ci sëñ Baara rek, lu waxtaan ci moom mi nga xam moom guddi gi. Moom nag boroomi jagle la, Moo tax temps bi du nu ko may, waaye dinañ ci mën a wax loo xam ni mbokk yi dañ ko mën a yóbbuloo ba déwén mu jariñ leen ci képp ku soxlaa xam ci dunduk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara lu wér loo mën a jàpp teg ci loxo. Man huwa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara? Kan mooy Serigne Bara? Xam ngeen ni soo bëggee waxtaane kilifa, dañuy wax ni juróom ci ngay tënk sa waxtaan, sa waxtaan rafet. Muy juróomi jiim lañuy doore. Benn jiim bi mooy juddoom, beneen jiim bi mooy jàngam, beneen jiim bi mooy jaamu yàllaam, beneen jiim bi mooy jikkoom, beneen jiim bi mooy ay jëfam. Soo ci tënkee waxtaan ci kilifa goo man di waxtaane rek, waxtaan wi dina tege ci yoon, te ñi bëgg yóbbal dinañ ci xam lu nu mën a def yóbbal ba keroog muy gisantewaat incha allah. Juddu nag la ñuy doore, dafay lu Yàlla réyal. Ñaare ñi muy yónni ñépp daf leen di tànnal juddu bu rëy, juddu bu tedd, askan wu ñuy pookarewoo ngir nit ñi di fa séentu mbaax ak di ko fa xaar. Bu nu delloo ci alquranul karim di dellukaay bi gën a mag, yenant yi sunu borom daan yebal jox leen yónneen bi mu leen jox ngir ñu jotal ko jaam ñi, kum ci doon sunu borom daf lay tànnal askan wu rafet. Gis ngeen sayyidatuna Maryama moo jur yenant Yàlla Isa alayhi salaam. Am na saar wu ko Yàlla tudde ci alquran, mooy suuratu Maryama. Soxna su baax soosu teel a génn ci nit ñi, beru di wéetal boroomam ci jaamu bu rafet, ba sunu boroom namm yónni ndawam ci moom. Fa arsalna ilayha ruuxana fa tamasala laha basaran sawiyan. Yàlla yebal Jibril alayhi salaam mu dem ci moom, nar koo xibaar ni ko di nga am doom. Loolu jaaxal ko nag moom Mariama, nu may amee doom te awma boroom kër te duma caaxaan, awma boroom kër te duma caaxaan. Mu ne ko sunu boroom bu nammee dara da koy def ci kun fayakoon mu nekk. Di nga am doom joo xam ni doom ju làmboo kéemtaan lay doon, mu yonentu Yàlla Isa alayhi salaam. Keroog bi ko Yàlla joxee ci kéemtaanam doom jooju, mu yor ko ñëw ci ay mbokkam. Bi ñu koy yedd dañ ni ko: yow Mariama, lu tax nga jëf jëf ju ñaaw ju tuuti ji? Yow mbokku Haaruna, yow doomu Annatu ak Imraan, lu tax nga jëf jëf ju tuuti ji? Ndeke kon askan bu baax dina tax boo ci bokkee waroo jëf lu tuuti, ndax dañ la koy xase. Alquran ni wa atat bihi qawmaha taxmiluhu qaalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya ya uxta Haarun ma kaana abuki imraa sawin wa ma kaanat ummuki bagiya. Kon lu tax nga jëf-jëf ji? Mu door a joxoñ doom ji mu layal ko. Fa asaarat ilayhi qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyan. Isaa layal ko, xaala inni abdullahi aataani alkitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan ayna ma kuntu wa awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati lam yaj'alni jabbaran shaqiyan wa salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya zalika Isaa ibn Maryam qawli haqq allazi fihi yamtarun. Kon Yàlla wane na juddu ci diggante Mariama bi mu amee doom te ay mbokkam di ko xas ni ko waroo jëf-jëf ju tuuti ji ngir fi nga bokk. Ki la jur ko baax la, mësta def lu bon, sa frère di Haaruna ko baax la. Gis ngeen ba tey ci suuratu Nuux, muy saar woowu sunu borom di nettali yanant bi, histoire yanantu Yàlla Nuuhin alayhi salaam, muy yanant bu gudd fan, dund na 1500 at ci li téere yépp nangu maase ci. 950 at la wooteel Yàlla, 80 rek ñoo nangu baat bi topp ko. Bi mu demee ba sonn dani rabbi laa tazar ala al ardi min al kafirina dayaara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu ila fajiran kafaara. Yow Yàlla, bul bàyyi kenn ci suuf, alagal ñépp, ndax woo naa leen nu weddi ma.
Comme ay weddikat lañu ak ay kàccoor, damay bañ ñu sax fi di jur ay weddikat ak ay kàccoor ni ñoom. Kon ndeke ku bon dinañu séentu mu jur lu bon. Loolu ngay jànge ci jooju wax. Kon sunu boroom ku rëyal ab juddu la. Gis nga Noox bi muy layal doomam ne innahu min ahli, Yàlla dane ko déedéet, innahu laysa min ahlika, innahu amalun xayru saalih, bokkul ci sa njaboot ndax jëfam yiiwul comme yow fi mu bokk mu jëfe noonu. Kon mënoo koo défendre du dugg ci bato bi mukk. Yooyu dina jàngal juddu nag, nga xam ni kuy ñëw da ngay waajal sa ndono. Fa habliya min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min Ali yaquba waj'alhu rabbi radiya. Yàlla doon ne ko yaa Zakariya inna nubasiruka bi ghulaamin ismuhu Yaxya. Yaxya tam bi baayam di ñaan Zakariya dani Yàlla wutal ma ndono loo xam ne day toppatoo sama ginnaaw. Yàlla sax léeg-léeg mu yónni ndawam defaat doomam yanantu comme ni ndaw loolu nekk yanantu. Gis ngeen ko ci yanantu Yàlla Ibrahima alayhi salaam, ab yanantu la waaye jur na ay yanantu, ndax Ibrahima moo jur Isaaqa ak Ismaila. Waaw, fa basarnaahu bi xulaamin xalimin la Yàlla wax, jox nañ ko doom joo xam ni bégale ko ko ku lewet la, ku baax sang la. Ibrahima am Ismaila am Isaaqa. Isaaqa moom moo jur yanantu Yàlla Yanqub. Yanqub moo jur Seyduna Yuusufa. Gis nga kon lii ñi la boo xam da koo topp. Sunu borom day tànn ay askan. Askan wu rafet woowu nag ki ñu war a waxtaane di sëñ Baara, Yàlla tànnal na ko comme ni yenant bi amee askan wu rafet. Nga xam ni boo demee ci téere Cheikhul Xadim radiyallahu anhu bu ñuy wax Mashrabu Saafi fii matxi Mustafal Kaafi, sëñ bi wax na ci juddu bu rafet bu yenant bi am. Mu ni wa huwa alkarimu allazi ma zaala muntaqaban min afdali nnaasi mus ansa uzul qadari. Kon yenant bee ku tedd ki nga xam ni Yàlla mësula denc di ko tànn di ko sélectionné ci ay juddu yu rafet, ay baay yu baax, ay maam yu baax, ba mu juddu di sangu ñëpp. Nga xam ni bu dul woon jikko ji mu rawee ñëpp, du jaamu Yàlla ji mu rawee ñëpp, du cër bi mu rawee ñëpp, ci juddu rek kenn mënta mel ne yanant bi, ndax moom Xurayshi la. Cheikh Mouhamadou Lamine Baara nag am yooyu yëpp mu daje ci moom, ndax xam ngeen ni mu ngi fekk baax Kokki ak Ndaam. Cheikh Mouhamadou Lamine Baara mu ngi fekk baax Kokki ak Ndaam ak Mbàkke, ñii ñoo ko séq, muy borom juddu bu rëy rëy rëy. Loolu bu ngeen delloo ci mbindum Cheikh Mouhamadul Fadilu di sëñ Fàllu mu Sëriñ Tuubaa, bi muy woy ci sëñ Baara da koo seereel loolu ma wax. Nanu teewlu ñu toog déglu. Nanu teewlu ndax nit dafay xam histoire boppam lim moom. Te incha allah li ñuy wax lépp lu wér lay doon, lu ñu mën a teg loxo. Li ñuy wax lu wér lay doon, lu ñu mën a teg loxo. Ba keroog may teg micro bi, loo wax ci sëñ Baara lu wér lay doon. Waaye nag loolu day ànd ak teewlu ngir man koo recevoir, xam ko. Nit day xam lim moom. Xam nga léeg-léeg da ngay gis koo xam ni ci caaxaan la nekk, mais da koy xam ba maîtriser caaxaan yi. Xam su waxee ñëpp teewlu ko, ndax caaxaan la yor pourtant, waaye dafa fonk caaxaanam. Waaw, tubaab yi jiitu nañ ci wàllu woowu lu bare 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 bare. Tubaab yi même seen histoire yi nga xam ne ay lépp képp la, dañ koy xam. Léeg-léeg nga dégg lu ñuy wax mythologie, la mythologie grecque, la mythologie romaine. Historiens yi xam nañu loolu. Mythologie mooy firi loo xam ne ay léeb képp la, dara du ci dëgg. Waaye léeg-léeg ñu am ay jë, am ay déesse, di gëm ay Yàlla yoo xam ñoo ko créé, di ci indi ay léeb. Mais tubaab boo fëgg day xam mythologie, da lay nettali lépp li ci jaar. Kon nag yow soo yoree dëgg war nga koo maîtriser, xam ko, wala soo ko xamul ki la koy xamal nga teewlu ko bu baax, mën a xam li nga moom.